Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wa bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Yaa himmata barhama uxduri lana fi hada almaxdari waltaatifi bi nazaratin tati lana bi zafari wa baad. Ruul adab, ñaareel dars. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñu doon wax ci affaire yi kuy wird lazim, koo xam ne dañ laa jox wird yi nga war ko jox pour joxe gi ngay joxe wirde yu normal. Mu doon lay wax yi nga xam ne danga koy am. Moom sax lim la ñu ko wax mooy pour nga nekk tiijaan boobu, pour nga nekk tiijaan, sarta yi ñu wax ci tarixa bi da nga koy jël. Jël gi kese doyut, waaye boo ko jëlee da nga koy def. Def gi kese doyut, waaye mbooleem sarta yuñ ci saxal da nga koy def. Loolu kese doyut, boo toogee di wird, déedéet, loolu kese doyut, mbooleem ko dégg ñu ne tijaan la, da nga koy jox cër, rawatina ko ne muqaddam la, nga jox ko cër bi mu xelloo. Loolu bu ko waaye defee rek taalibe tijaan. Léegi nag boo waree wird, ci la wax ne da nga war a am teggiin te kemu kàttan na nga ko mënee. Teggiin nag ci zahir ak baatin la. Am teggiin nag waa ji ci wird bi muy wird, ci lay amee li tax ñuy wird. Te li tax ñuy wird mooy di tukki ci pays Yàlla yi. Alhamdulilah. Léegi nag loolu lay continuer di wax, mu ne wastaxdiran na nga sàkkoo teewal ngelawaay booy wirda cheikhaka sa sëriñ almurabbi bala aji yar la, sëriñ bi la yar. Kadaaka niki noonu cheikhahu sëriñam bi duni raybin, ci lu amul benn sikk. Sëriñ mooy kan? Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa ne sëriñ juróomi façon yi sëriñ xam na: cheikhu taalim wa cheikhu talqin wa cheikhu tarbiya wa cheikhu tarqiya wa cheikhu taqdim. Lii moo am ci ay sëriñ. Sëriñ bi la jàngal xiilaa xaala yi, téere yeeg yooyu ci kayit yi, ak sëriñ bi nga xam ne moo la jox wérda, ak sëriñ bi nga xam ne moo la tarbiyaal, ak sëriñ bi nga xam ne moo la sëyru tarqiyal la, ak sëriñ bi nga xam ne moo la ijaazaal. Ñii ñëpp mën nañoo do benn, waaye mën nañoo nekk juróom. Waaw, mën nañoo do benn, waaye mën nañoo nekk juróom. Mën nañoo nekk ñaar comme mën nañoo nekk ñett. Ki la jàngal mën na laa jox wérda, soo ko doyloo pour mu jox la tarbiya kay mën na laa jox tarbiya. Bu la joxee tarbiya, bu dee nekk nga fi mu ne ba mën laa sayrul salaam, mën na laa sayrul, wala sayrulee mën na laa lijaazal. Su fekkee ne waa ji daf laa jox wirde tijaan yi, dégg nga, nga gis koo xam ne moo la gën a doy ci wir ci tarbiya, kooku tarbiya la, waaye du tere nga respecté tarixa bi fa nga ko jëlee. Nga bàyyi xel ne tarixa bi fi mu ko jëlee bu taxutoon ak tarixa bi du ma tarbiya. Su fekkee it kii daf laa tarbiya, nga jógee fi kële di la tarxiya, du tax nga def li xew tey, diw sàngam xamul dara, danga ko fee bàyyi dem feneen. Bu xamutoon dara du la xeggale ci Yàlla. Ku xamul dara mënta xeggale nit ci Yàlla. Da ngay jox cër fa nga jógee pour tëbb yi ngay ut fi nga ne mu mën a ñëw. Su dul loolu da ngay foog ne yaa ngi dem fekk affaire yi tëj na bu yàgg. Muqaddamu tijaan kenn du ko ñàkkee teggin, kenn du ko ñàkkee kersa. Loolu mooy li wér. Yaa ngi dégg? Soo toogee tam egg fenn fi ci Yàlla, borom cër gis la, xam fi nga toll. Xam nga ñu bëri tey dañuy gis benn waay rek ne kii de bu ma ko joxee lijaasa mën na maa wutal mbooloo ci dëkk bi mu ne, xaaral ma lijaasal ko. Te wallaahi xamoo sax fu mu toll ci Yàlla, xamoo ndax am na seyru, xamoo amul seyru. Am na si ñoo xam ne sax dañuy lijaasal ku leen wóorul ndax tarbiya nam déet. Waaw, loolu gis naa ko. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu lu doy waar. Voilà. Waaw, ñoo xam ne amuñ tarbiya wuñ ñu ijaazal leen.
Waaw, yaa ngi dégg kii toog nee na nit bëgg na koo jox lijaasa fekk moom booba tarbiya yàggul. Loolu luñ ci jublu, loolu kenn xamul lan la. Waaw, loolu kenn xamul lan la. Yaa ngi dégg kon yëf yi al amru jiddun wa laysa hazlun. Dégg nga ko, mbir yi dëgg la. Wastaxdiran na kon na nga sàkkoo teewal cheikhaka, maanaam boo toogee du wirda. Am na koo xam ne bu toogee moom kese mën naa nekk di gestu mën a te sëriñ bi nga gën a fonk wala boo président de la République bu toogoon ci sa kanam da ngay concentré wu ci kanam, parce que boo fi nekkee di geesu am ci yooyu dugg léegi tey garde corps yi jël la génne, parce que dañuy foog ne dafa am loo bëgg a def. Yàlla it am ay garde corps yi taxaw de. Moo tax baal xel fi nga jublu. Léegi nag sa sëriñ bi nga xam ne moo la tarbiya, sooy bi la yar, maanaam sëriñ bi nga xam ne waxtu wa nga ne fa nga ne. Léegi nag loolu yëpp sax li ko gën a mat mooy fii kenn new fi. Buñ naan waa ji mooma tarbiya, kii mooy muqaddam bi, déedéet, Baay Ñas mooy tarbiya waat bi himmati Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Teewalal bàyyi sa kanam rek. Xanaa ku bàyyi nekk ci sa kanam nga am yenn yooyu dugg wala yenn yooyu kii, da nga amul yar, amul teggin. Moo tax mu ne la teewalal sëriñ bi la yar ci sa kanam, ni ki noonu sëriñ yi kooko, kon nga teewal Baay ak Cheikh Tidiane ci sa kanam radiyallahu anhu. Seydi Abdul Aziz Dabakh borom Ibriz, Ahmad ibn Mubarak mooy taalibe boobu doon bind téeréem boobu Ibriz. Dafa wax ci téere bi ne moom Abdul Aziz wax na ne li gën a yomb mooy nga jël mbindeef yi yëpp labal leen ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jëmmi sëriñ bi la gën a jege mooy yonent bi ci yow. Li jëlal jëmmi yonent bi, jëmmi cheikh ak jëmmi mbindeef yi yëpp labal leen ci jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim. Moom la la wax, moom la la wax. Fekkewut Baay moo tax radiyallahu anhu, wala fekkewut Baay ca nam tuddee Abdul Aziz ak nam ko doonee. Loolu laa bëgg a wax. Léegi leeral gi yëpp li bayit bi laaj moo tax mu doon koy leeralee ni. Dégg nga, kon nga teewal sa sëriñ, teewal sëriñam, maanaam jàppal ne am na ku toog nii mi ngi may surveiller ci li may def, lu ci yàqu rek duñ ma ko nangul, bu ma ci concentré wu duñ ma ko nangul, buñ ma ci liiw duñ ma ko nangul. Su boobaa da nga xéwénal. Dégg nga, mu ne wa laazimu na ngeen taqoo alxudura dal wa sukuna, wa alxudura teew wa sukuna ak dal. A yow yaa ngi wird dem fi Kaolack ñëw dugg Mbuur dugg Dakar rek la ay rek, te ci basan gi nga toog di wird yaa ngi toog. Dégg nga, yaa ngi dugg place bu ne sa xel. Moo tax mu ne wa laazimu taqoo leen alxudura teew, teew leen, ne leen fi ngeen ne, parce que baat yi ngay tudd da nga cee war a ba xel. Wa laazimu alxudura wa sukuna ak dal. Dal gi mooy bul nekk ci wala lu nekk nga geesoo, ku nekk nga ne ko nii, lu ne nga dugg ci génn. Ah, wa sukuna ak dal. Kadaaka ni ki noonu xalwatun wéet tuiinu def na dimbale la xiinan léegole. Wéet nag ay façon la. Gis nga fii mbool saal bi mën naa fees del, nga téye sa kurus te yow gisoo kenn, fekk yaa ngi wéet parce que li nga ne yaa ngi ci concentré wu ba kenn nekku fi. Kon wéet dafa am wéeti zahir, am wéeti baatin. Wéeti zahir gi mooy nga dem toog foo xam ne kenn newoo. Wéeti baatin gi mooy nga toog li nga nekk itteel la, mooy la Qays ibn Mulawwax waxoon gaa yi, mooy majnun Layla. Bi mu dàqee xaj bi romb gaa yi julli, gaa yi ne ko Qays da ngaa dof, lu tax nga romb ñu ji julli ngay jaar suñ kanam? Mu ne ah, kon yéen a ma doon gis, man de Layla rek laa bëgg ba gisuma leen yéen. Yéen ngeen ne yàlla ngeen bëgg di ko jaamu di ma gis man, seen wax ji du dëgg. Dégg nga, kadaaka xalwatun tuinu xiinan. Mu ne watlub na nga ut, na nga sàkku murabbiyan. Mu mel ni da nga ko ne tar, alhamdulillah, mu mel ni da nga ko ne murabbi bi nga ne ma teewal sama kanam kan la, kan la? Mu ne watlub na nga sàkku murabbiyan yarekat. Yarekat nan lay xamee ku nekk yarekat ak ku yaroogut? Nan lay xamee ku nekk yarekat? Mu ne xabiiran ku dañ kumpa ci yëf yi lay doon. Dañ kumpa ak bañ kumpa bokkut. Dañ kumpa mooy bu fekkee ne jàngalekat nga, xale lu mu tëdd xam nga noo koy doxalee ba mu xam. Bu dee mécanicien nga, Fii tam oto bi lu mu doy doy waar, buñ ne la nangam la rek, nangam lay def rek, da nga xam, dégg nga, fan nga war a xaw ak oto bi ba oto. Loolu la ñuy ooyee xabiir. Yaa ngi dégg? Nit ku ne ci lam ne. Léegi nag kii yare xabiir la ci taalibe bu nekk, bu ñëwee dana xam fan lay xaw ak moom. Ndax kat gétt bu dee junnee nag la, benn xet mën na leen a sàmm, waaye bu dee ñetti nit la sax, kenn ku nekk ak xetam la. Waaw, nit ku nekk ak xetam la. Dégg nga? Xabiiran ku dañ kumpa, waaye naasixan ku xéwén, ku baax. Dafay nekk koo xam ne ku baax la. Te mbaax moom buñ ko waxee mbaax la rek. Waaw, mbaax ku baaxut sax xam ne lii baax la. Ah, kaamila irfaanin ku xam Yàlla, ku mat ci xam. Kaamila irfaanin ku mat ci xam. Yow xamagoo noo xamee ku xam. Xam nga yooyu yëpp ay junj la. Imaaman koo xam ne njiit la, saalihan koo xam ne ku baax la. Yow da ngaa war a dem jëli sëriñ, ñu tegal la juróom benn qualité yoo xam ne moo war a am ci sëriñ. Te yow saalik nga war a doo, waaye yow nooy tànnee te xamagoo qualité yi? Xam nga problème la. Su boobaa xam nga looy làmbaayoo mooy li Yàlla wax yonentu ne ñaari mbagg yi moo gën ci lu waay di naawee, waaye ñaari mbagg yi moo gën ci lu waay, moo gën a bon ci lu waay di naawee. Ñu ne ko ñaari mbagg yi gën Yàlla, mu ne xusnu zanni billahi wa xusnu zanni bi ibadillah. Rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaam Yàlla yi. Kii ngay dem, dégg nga, nga jàpp ne mën na laa jox li nga war a xam, dangaa rafet njort ci moom rek, waaye xamagoo. Léegi nag bu la xamalee, ci ngay door di xam. Waaw, bu la xamalee ba pare, waaw, ci ngay door di xam. Voilà. Su boobaa nag, su fekkee ne def na ak yow tarbiya, nga gis ne xabiir la ci, gis ne ku baax la, gis ne am na irfaan, gis ne mat na njiit, gis ne ku sell la. Bu boobaa sëriñ bi mu ne mallikuhu, dénk ko nafsaka sa bopp. Mallikuhu, jox ko nafsaka sa bopp. Mallikuhu, moomale ko nafsaka sa bopp. Falaa tudabbir, bul luññatooti. Falaa tudabbir, bul luññatooti. Comme ñenn ñi dégguñ xolof bu baax. Falaa tudabbir, bul nekk di settantal lu bari. Xanaa xamoo ku yurlu gis lu la neexut. Cheikh Tidiane daana wax mu ne kuy ut sëriñ boo xam ne dafa mat, amul benn sikk, dafa nga tëdd nelaw, doo ko gis, doo ko mos a gis. Koo xam ne dafa mat sëkk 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 sëkk, amul dara daray dara, du dara dara amut. Waaw, amut. Waaw, xanaa moom mi ko wax, moom Seydi Ahmed Tidiane. Ñoom ñooñu nga xam ne daay ay serviteur lañ. Yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Baye, ñoom mën nañoo garanti ci ñoom loolu. Ànd ak ne ñoom sax dañ daan xaskanale seen bopp ne matuñ. Waaw, yaa ngi dégg? Léegi nag moomule ko sa bopp. Falaa tudabbir, bul settantal dara. Ndax boo toogee di settantal, mooy li ma doon nettal rek, bu ma waaji ne sama sëriñ dafa naqari dara, ma ne ko loolu ëpp naa wax. Waaw, yow xemal ci li nga li la yitteel, bul dem ci deretam ji bay xam nu deret ji mel. Waaw, wala Yàlla rek yitteele ci sëriñ, loolu doo ci egg. Wakkun na nga nekk ka mayyitin, comme ku dee, dawaaman ci lu sax tux biri. Kon day ñuy solo la yëfi bayit bi moom la muxaddam yi gën a mokkal. Wakkun ka mayyitin, buñ bëggee noggatu taalibi rek loolu la ñuy wax, wakkun ka mayyitin dawaaman. Bu ñuy waaraate ci biir taalibi yi bala ñoo pare foog danañ wax wakkun ka mayyitin, melal ni ku dee. Te xamuñ ne Baay wax na ci Jawaahir Rasaa'il ne al muridu hurrun fi nafsihi, taalibe gor la ci boppam, taalibe du jaam, gor la. Léegi nag ka mayitin, wakkun ka mayitin, kan moo ko moom? Kooku saalik la, kii door di suubu, kii door di sóobu. Boo bëggee teg ay condition, am na benn waaye dafa maa wone ma, man daal dañ maa boole, ma bëggoon macha Allah ànd ak yow ci Yàlla nga dimbali ma. Waaw, dimbale bi daal li ma bëggoon daal mooy balaa ñuy am at rek, at wala at yu néew rek, mboolem suma famille ñeema ci xam-xam, ma tabax, am ay oto, am wax wax wax. Ma ne ko ah sëriñ bi, yow yi ngay wax noonu de génnut Yàlla de, waaye du fondement ko xand de, ndax man yi ngay wax ni man ma ko amul. Waaw, lu waaye amut, faqidu shay'in laa yu'ti, lu waaye amut nu mu koy joxee? Ah, jaaxal na ma de. Yaa ngi dégg? Kon wa kun ka mayyitin dawaaman tuxbir, melal ni ku dee te sax ci. Bu boobaa danañ la solo yëf. Gannaaw buñ la solo yëf yi nag, gor nga, gor nga.
Waaw. Fi ne am na ñoo xam ne bëgguñ sax seen taalibe yi di dem ci xadara diw sàngam, bëgguñ ñuy jox seen taalibe yi di jaxasoo keneen. Loolu feebar la. Taalibe bi dafa ñëw ci yow pour nga faj ko, pour wéral ko, yow nga di ko yokk feebar. Loolu baaxut. Loolu ngi bari tey. Waaw, jël taalibe tijaan di ko aaye mbokkam taalibe tijaanam. Yow du muqaddam. Te Baay wax na mu ne muqaddam bu gis ci biir taalibe yi ñoo xam dañuy wuutee te waxut ci muqaddam boobu xotti naa lijaasaam. Waaw, dagg naa lijaasaam. Ay la kon de lijaasa yi dagg bari na. Waxuma la taalibe yi, waaye muqaddam yi ñoom ñooy meroo, ñoom nen ñooy meroo baaxante wala ñu dagg ay taalibe sax, te dara waralu ko lu du bakkan. Man ñeme nañ laa wax sax ne dama lay dog ci tarixa bi, mais ni ñoo ko moom. Waaw, la ko bàyyi waxoon Sëriñ Cheikh Tidiane bi mu waxee bàyyi na ko danaa la dagg ci tarixa bi, bàyyi na ko man xàmme naa tarixa Cheikh ak doomi Cheikh. Waaw, tarixa Cheikh Tidiane ak doomi Cheikh Tidiane jotewuñ dara, radiyallahu anhu. Kon nag gannaaw boobu moomalee sa bopp, wala tuxaalifu, bul uteeg moom. Walaw baana, donte dafa facci, facci mooy feeñ. Waaw, donte dafa feeñ. Fasaadu ra'yihi, yàqu gis-gisam. Maanaam dafa feeñ ne kii nim gisee du noonu. Xam nga loolu mooy lan? Xadr dafa rey xale bi, Moussa ne ko lu tax nga di ko rey? Ci gis-gisi Moussa li feeñ mooy fasaadu ra'yu Xadr, yàqu gis-gis ak Xadr. Dafa bënn gaal gi, dafa def li. Mu ne ko lu tax nga di ko def? Lii moom sharia nangu ko. Lu tax lii, lu tax laa? Ah, loolu lañ koy xaaye. Lu ne mu ne lii nag, lii nag, laa nag, dégg nga? Donte da ngaa gis ne yàqu gis-gis ak sëriñ bi la, diisoo nag dafa baax. Te kon na nga gis nga am na ñoo xam ne bu jàngee lii dañuy jàpp ne sëriñ bi kenn waru koo digal dara. Dañuy jàpp ne kenn warut a xelal sëriñ bi, kenn warut a xelal sëriñ bi. Te dinaa la nettali taarix, ragaluma koo nettali ndax lu ñuy nettali ci kaw la. Abu Sidi Arab mi ngeen gis Medina Baye, dooy ma Alaaji Mat Seyni bi muy jàng, sama maam Mahmadou Cheikh Baye Sëñ Daara Ousmane bi moo ko doon jàngal. Bi xàlluwaam ji tëxee, Baye daf koo jël indi ko Medina, ne ko yow toogal comme ça àlluwa ji dafa xaw a tëx, alxuraan yàlla mayut ko ñëpp, toogal nga tàmbali jàng xam-xam. Maam Birane Jaw ca ñàppa moo ñëw Medina di ziyaare Baye, gis ko. Mu ko gisee ne ko Sidi Arab lay def fi? Mu ne ko Baye moo ne ma ba alxuraan ji tàmbali xam-xam, ndax alxuraan yàlla mayu ko ñëpp. Nga dégg taalibe boo xam ne dafa am sëriñ bu normal. Maam Birane Jaw dafa téye ci loxoob Sidi Arab, papa Sidi Arab, ba ca kanam Baye, mu ne ko Baye kii, mu ne yaa ko wax ne ko na toog, xalluwaam ji alxuraan yàlla may ko ñëpp. Mu ne ko waaw, xam nga lu mu ko ci tegal? Baye ju dee moo bon. Waaw, Birane lu tax nga wax loolu? Mu ne ko nga xam ne Sidi mii, bàyyam Alaaji Mor Zeynabu bu doon dund dana mokkal alxuraan force. Am na sëriñ soo xam ne bu ñu leen ko waxoon dañoo taalibe bi daf maa yëpp, kii man lay wax lii. Bàyyi tegalu ko ci lenn lu dul kon noonu la demee ne tiir ci loxoom bi nga delloo ji ko ci daara ji. Lii la ko wax, jàppal ci loxoom bi nga delloo ji ko ci daara ji. Mu delloo ko, alhamdulilah, yàlla gaawal alxuraan ji mokkal ko. Kon kay boo déggee wala baana fasaadu ra'yi rek, sëriñ bi jàpp ne moom kenn waru koo xelal, kenn waru koo wax dara, te wa shaawiruhum fil amri ci alquran la, sëriñ boobu matul sëriñ. Waaye bu dee am na qualité yële ñu wax, murabbi, xabir, naasix, kaamil irfan, imam salih, boobaa yii du problème. Fa kun nekkal dawaa man ci lu sax zatti saa di borom ak roy. Di borom ak roy, zatti saa yaani zaqati daa. Mu ne fa xata un njuumte, fa yëgal ne xata un luñ ne njuumte la li cheikh ñeexal sëriñ, aqwamu moo gën a xóor, wa aliqu te moo gën a xeey, moo gën a xóor te moo gën a xeey minal muridi ci njuumteeb taalibe bi, inda man aqal si ki am na xel, ca ka am na xel. Sëriñ bi bu dee dafa juum, bu dee dëgg la ne niñ mel ne sëriñ la dëgg la, moom xamal na mu mën koo réparer. Kon njuumteeg sëriñ bi gën di njuumte taalibe. Donte nag baa wax na ne dara gënta danger tarxis ak muxaddam, ndax muxaddam bu tarxisee taalibe dafay foog ne noonu la. Loolu yal nañu ci yàlla musal. Dégg nga?
Yaa ngi dégg? Mu ne laa taltafit, boo bëggee jëriñu la lay wax ci sëriñ boobu mu la wax ne am na qualité yooyu yëpp. Ay buñ doon segg sëriñ bu ko am tey, sëriñ boo xam maanaam tey jii buñ doon wër ci muqaddam yi, ñuy seet muqaddam boo xam ne maanaam sarta tariqa tijaan daf leen a këru, xam na leen. Maanaam muqaddam bi xam sarta tariqa tijaan yi rek laa wax. Buñ dajaloon muqaddam yëpp pour segg leen, ñu bëri danañ jël seen lijaasa yi. Loolu maa la ko wax, ñu bëri danañ jël seen lijaasa yi. Waaw, am na muqaddam yoo xam ne boo leen jox wir dañ naa la tàllal la rek jàng faatiha sa faatiha ñaan, amul dara luñ lay wax. Erreur bu rëy la. Waaw, erreur bu rëy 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 rëy. Nguur ak Yàlla gi ñi ci folleeku te gaa yi yéeguñ ko bari na. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne nag bu fekkee sëriñ bi ni mu war a mel la mel, laa taltafit, bul geesu li xayri ku dut moom fil aalami ci àdduna bi. Waaw, moo tax bàyyi waxoon yonent bi ne ko même wala ñaan nga geesu ma, may ma benn geesu rek. Waaw, benn geesu rek, fa awlil tifaatan. Waaw, may ma benn geesu rek. Wakkun na nga nekk kama law kaana, comme bu nekkoon duuna aalami lu duwut àddina. Maanaam yow, waaw, maanaam bul geesu ku dul sëriñ bi fil aalami ci àdduna bi. Wakkun na nga nekk kama law kaana, comme dafa nekkoon duuna aalami lu dul àdduna. Melal ni àdduna bi dara new fi, yow yaa fi ne ak sëriñ bi. Mooy la maam sëriñ bay waxoon, soo gisee maanaam ko ñett rek ngay war a ànd ak, booy ànd ak àndal ak sa sëriñ, wala ku mel ni sa sëriñ, wala koo xam ne boo ànd ak moom bu yàggee nga wàll ko sa jikkoy sëriñ. Ñii rek ñooy ànd doon. Wakun kama law kaana duna alam. Ndax fa lay sa déddi nekk bu doyee nga wax, fa lay sa déddi nekk lil muridi ñeel taalibe bi xayru zal wali, ku dut kilifaam giita mooy sëriñam. Bu dee dana ci teg kenn, maa rasuli xanaa yonantu bi. Maa googu dafay taxawee war rasuli ak yonantu bi, maa rasuli ànd ak yonantu bi. Dégg nga, summa mawlaahu topp kilifaam gi te mooy Yàlla boromam alalima daa aji kawe. Maa daama feeg mi ngi sax xayruhum ku dul ñii mu la tudd, ku dul ñoom, bi qalbin ci xolab taalibe, laa yunaalu du am mukk maarifatal mawla xam Yàlla. Aqulu wax naa lii man bàyyi birtijaal ci fite. Fite xam nga la mooy fite? Ah
Xayal.
loo fite mooy tëb rek wax, xooluloo li ngay wax, toogoo di ko xalaat wala da ngay toog rek nga wax.
Xalaat. Jos rek, comme jos.
Waaw, rek wax. Waaw, moo tax ñiy def conférence te duñ ko xool dañ naan muxaadara irtijaal yi. Waaw, conférence boo xam ne waroom dafa toog rek wax wax wax. Yaa ngi dégg? Loolu moom la bàyyi na maa ngi ko wax birtijaal ca fite. Léegi da ngay gis koo xam ne dafay am buntu boo xam ne na ma ko daan waxee, yaay joo xam ne am na meew bañatu nàmpale, waaye moom ku ne lay teg bëtam, ku ne lay teg bëtam pour mu jëriñu nag du yomb. Ba Bayaas papa Alxaaji Abdullahi Ibrahim bu ko mas a wax benn taalibe, xam naa ko bu baax, ki mu ko wax xam naa ko bu baax. Nit ñi dañ koo xam biir kër papa Hadi, xam ko biir kër Cheikh Nazir, xam ko papa Dame, xam ko imam Hassan, xam ko. Ndeysaan papa soo ko bis mu ñëw, mu ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko yow kër yi ngay wër nii yëpp fu nekk nga ne foofu la, bu tayee nga ne man la, subaa nga ne fële, ginnaaw subaa nga ne fële la. Diggante woowu lu fi yàqu yaa ko yàq. Waaw, lu fi yàqu rek yaa ko yàq. Waaw, kanaa xamoo ne boo xamee ci kenn nga am ñëpp, boo xamee ci kenn am ñëpp. Loolu li ma koy xamal mooy man nit wax na ma koo xam ne man la àndal ci Yàlla, ne ma diw de damaa dajeeg moom muqaddam sàngam, mu laaj ma kuy sa sëriñ, ma wax ko ko wàccuwaay ba ma wàccee, xam naa ne yow yaa tax du man. Waaw, wax na ma nangam, defal na ma nangam ak nangam, te xam naa ne li ma ko ne yaay sama sëriñ moo tax mu def loolu. Voilà.
Moo tax ah dafay dal taalibe yu bari. Voilà, dafay dal taalibe yu bari. Xam nga loolu lu ko waral mooy wa lim laa wa izzul abdi izzu malikihi fa taw yaminil kawna abdan musawwada. Waaw, mu ngi noonu. Léegi da ngay gis président Barrow mbindaan bii bale néegam léegi wala mu dugg si oto bi, ah oto yu fooree noonu bu ko mbindaan manee a am te turu mbindaan la xam kañuy ànd ak moo tax. Ah boo tax bu fekkee ne sëriñ boo àndee ak moom pour nga jëriñu ci baay, moo tax léegi-léeg nga gis taalibe baay boo xam maanaa doo xam sax balaa may dund, balaa may du ma wax balaa may dee de, dee baaxul, balaa may dund rek yaay naan ah yëpp benn la, ah yëpp benn la, tariqa tijaan yëpp benn la, ay tariqa yëpp benn la, waaye yëpp ci Yàlla lañ jëm, waaye yëpp duñ benn. Waaw, yëpp ci Yàlla lañ jëm de, waaye yëpp duñ benn de. Waaw, fañ jëm de benn la, waaye yoon yi ñu xaw pour dem du benn. Waaw, comme yoon yi ñu xaw di dem du benn nag, ñi ci xaw duñ benn. Waaw, waaye comme fañ jëm nag benn la, mën nañoo mbokkoo, waaye kenn kenn ci ñi mbokkoo bu nëbb ka ca des fa mu bokk ngir complexe. Waaw, ànd booy ànd pour jëriñu ki nga ànd ak, dégg nga, ki nga ànd ak da ngay jëfandikoo lii. Waaw, maadaama xayruhum bi qalbin laa yanaalu maarifatan wala aqulu bi irtijaal. Booy bëgg benn taalibe da ngaa gis mu bëgg sa sëriñ. Booy bëgg benn sëriñ da ngaa gis li nga gis sa sëriñ ci maanaa dafa am yoo gis ci moom, gis ko ci sa sëriñ tax nga bëgg ko. Bu boobaa Yàlla mën na laa jëriñ. Maadaama xayruhum bi qalbin laa yanaalu maarifata al mawla aqulu bi irtijaal. Ñu dem baax na foofu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi al wujud wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Bismillah. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Jaamiu jawaamiu dawaawin door ko kon. Way yu fi bëri wala boog mën naa ne téere bi sax yëpp bi koy bàyyi di taalif boobu fay du feeñut. Téere bi bu bàyyi di taalif boobu fay du feeñut. Yu ci bëri ay 1925 la, 26. Waaw, moom téere bi bu dee am na fi yum way fekk fay du feeñ na, benn benn lay doon. Fooguma ko. Ala kulli xaal, téere la boo xam ne taalibe buñ ko xamoon sax bu ñu amee xaaja moom rek dañuy jublu jàng way yi, ndax lim fi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane. Waaw. Bàyyi na bismillahi jabrul kasri ah. Bàyyi na bismillahi rahmaani rahim. Ni ngeen ko bëgg a jàngee nii nag dana ma neex lool. Def ay bayit yu xem mokkal ko tari ko jàll ci beneen. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waqaftu ala baabil karimi Muhammadi wuquufa xazini alqalbi xayraana mukmadi. Laalla rasulallahi yanhi shikaayati limawlaahu inni naxwahu kulla maqsadi. Faqiirun waqiirun gaarimun laysa xiilatun ladayhi wa huwa yadcuu bijaahi Muhammadi. Wa tuuciduhu al-a'daa wa lam yakun naasirun siwaaka ayaa rabbaahu famnun wa ascidi wa ascidi famnun wa ascidi. Day na mu ne waqaftu taxaw naa ala baabil karimi ci buntab aji tedd ji. Kooku kan la? Muhammadin, yonentu Yàlla Muhammad. Wuquufa xadinil qalbi, taxawaayu aji jàq ji xol. Xayraana ku gëlëm, mukk ma di ku ñàkk pexe. Mukk ma mooy koo xam ne sa làmpi pexe yëpp a fay.
Laalla amaat na rasulallahi, ndawal Yàlla li di yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn yi mu faj shikaayati sumay tawat, yenn yi mu jeexal shikaayati sumay tawat. Ndax yonantu moo mën a faj aajo? Bàyyi mën a tawxiid, bàyyi mën a li mawlaahu ca boromam. Wala nga ne bokk laalla amaat na rasulallahi, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yenn yi mu eggale shikaayati sumay tawat li mawlaahu ci boromam. Sama tawat yi yonentu bi eggale ko ci boromam. Inni naka man dey xene la naa naxwahu ca wàllam. Xene maanaam dañ ne xasful maalum jaiz, waaye fii bu taxutoon waaye am na lu fi war a nekk. Inni anxu naxwahu kulla maqsadi, anxu xene la naa naxwahu ca wàllam kulla maqsadi, bépp jubluwaay. Moo tax man mu ne inni man naxwahu ca wàllam xene la naa fa kulla maqsadi, bépp jubluwaay. Ndax moom mii di jàmbatkat di Ibrahim Niass faqiirun ku ñàkk la, amul dara, waqiirun ku xeebu la, amul dara, xaarimun ku lab la, xeeti ñàkk la rek. Laysa dédd nekk xiilatun pexe la day fa moom, amul benn pexe. Wa huwa te moom nag yad'u mi ngi ñaan bi jaahi Muhammad ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Yàlla dana ko wuyu de, amul benn pexe, waaye mi ngi ñaan jaaree ko ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xànd ak lii yëpp wa tuu'iduhu mi ngi koy tëkku al aada noon yi, noon yi yëpp ba ngi taxaw ci kanamam di ko tëkku. Walam yekku te amut, doona nekkut sax de, doona nekkut de, dana walam yekku te amut naasirun ndimbal si waaka kudut yow. Ayaa rabbaahu, ee yow borom yonantu bi, hu gi damirun ila rasulillah. Ayaa rabbaahu, ee yow borom yonantu bi mu waxoon ne dana eggale ay tawatam ci Yàlla. Ayaa rabbaahu, ee yow borom yonantu bi, fam nun xéeweel, maanaam mooy mayal ay xéewal. Fam nun xéeweel, noonu la ko olof di waxee, xéeweel, yaani mayal ay xéewal, loolu mooy xéeweel. Fam nun xéeweel wa asidi ta nga texeel, xéeweel ta nga texeel, wala wa asidi ta nga dimbale. Waaw, comme waxut wa asadi, wa asidi la wax, ta nga dimbale, xéeweel ta nga dimbale. Lii mooy darsi bi. Comme dañ koo bëgg a jàng mokkal ko, mën nañ ko di mokkal every day, chaque jour. Waaw, lu bu ñu nekk ci tukki sax nañ yóbbaale téere bi. Su mokkee ñu jël beneen, moo xam ci oto lañ ne, moo xam dañoo wàcc ci dëkk, moo xam nañ jël rek, nañ ci ne rek, insha allahu taala. Yal na Yàlla defal ñu ci tawfiix, defal ñu ci dégg goo xam ne gu fëll lay doon. Ndax njàng la bàyyi waxoon ma Faati Jàll du dara lu dul déglu ak dégg rek ak takk. Su fekkee ne li la jàng rek ci nga yem, amoo xam-xam, waaye da nga war a am dégg. Dégg googu nag bàyyi rek koy joxe, Yàlla ñu ko jox. Barke Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa miqdaarihi al-azim.